Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Boobu duggagoo mbapat arène.
Non, boobu duggaguma arène.
Waa Rock Énergie kon ñoom ñoo la dugal ci arène.
Si Rock Énergie, waaw, fa laa njëkk bëree arène si.
Kan ak kan ñen nga fa nekkoon ndooloon?
Sama jamono, waaw, maa ngi foog man ak ñoom Garga Mbossé, ñoom Super Jamono, ñoom Khadim Gadiaga, ñoom Malick Métrage ak ñoom Malick Métrage, ñoom Baye Pël, ñoom Laye Pythagore, ak boy yi tamit, ñoom Serigne Ndiaye, ñoom Këll gi Gilo, ñoom Mamour, ñoom Cheikh Cambérène. Waaw, bëri na de, ñoom God Bey, ñoom Jibi Dalifor, ñoom Modou Barok Junior, bëri na de.
Kon bari woon ngeen.
Non, trop.
Ndax yomboon na nekk bi ku nekk bëgg a fël?
Non, yombuloon. Non, c'était pas du tout facile, yombuloon moom. Pour nga nekk ci kay, foog nga liggéey loo xam ne ñeneen ñi duñ ko liggéey. Te xam nga man moom fu ma mënti nekk, man moom numéro un bi laay yóotu.
Dañ leen doon boole ci benn groupe wala dañ leen doon def ay groupe?
Non, dañu doon boole, dafa amoon poids lourd, am léger.
Ci écurie Yow fan lañ la dugaloon?
am mini lourd ci écurie bi si. Man nag bi ma fay soog a ñëw, si ñoom Gilo lañ ma dugaloon.
Gilo, waaw.
Ñoom Gilo, ñoom Këll gi, ñoom Mamor, ñoom Serigne Ndiaye. Am na yeneen booy, ñoom Modou Laadum.
Laadum, waaw.
Ak bëri na, dama xam nga ñoom Cheikh Cambérène. Man bi may soog a ñëw, foofu lañ ma doon, foofu la ma Pambay dugaloon. Xam nga booy jàpp ma di ma foowee, di def lu leen neex, comprendre nga. Pambay ne leen naa leen xamal leen de, boo lu ngeen koy def, na ngeen ko def, na ngeen ko def léegi balaa moo ñor, ndax kii bu ñoree ni mu ko gisee nii dina leen sonal yéen ñëpp. Ñu dem di dem un mois, non, une semaine, 2 semaines, un mois, may jàpp, damay jàpp booy yenn rek dëmbat jëmbat ci suuf.
Am sa benn clé bu assuré.
Clé bu assuré. Pambay na ma nag: yow ñii yaa leen mën, yaa leen ëpp doole léegi. Mu génnee ma foofu, dugal ma si ñoom Laay Pythagore. Boobu période boobu ñoom Laay Pythagore, ñoom ak bëri na ñoom God Bey ñoo nekkoon mini lourd yi. Comprendre nga, ñoom tamit même chose, ma nekk ak ñoom un mois, ma adopté wu vite fait, dem ba xam ne ñii mun war nañ ma mën a daan. Comprendre nga, ma leen def comme ni ma doon def ñoom Gilo. Ñu génnee ma foofu, dugal ma si ñoom Modou Lo. Comprendre nga, ñoom tamit ñu may daan pareil, di ma daan benn semaine, ñaari semaine, weer. Foofu nag xaw nañ maa rey, yàgg naa fa. Billaay, maa nekkoon seen noos, mais mujj bi man maa leen di noosee. Noonu, parce que man du xalaatuma nekk si samay morom sax naan damay waaye di, non non, jamais. Ci sport non, gisuma nit bu ma ko gën a ñeme. Xam nga, nga nekk Rock Énergie, dem ba yow nga mujjee fa ñëw, dem bay diriger entraînement, kon li nga doon def yaa ngi ko doon teg ci fulla quoi.
Mais yàgg nga fa Rock Énergie.
Ma yàgg naa fa, fa laa defee lépp. Demoon naa ba pour ma dem écurie Grand mbooloo sax, c'était tout un problème.
Demoon nañ ba ne poulain bi gën a sës ci Modou Lo.
Zarko la.
Zarko la.
Mais loolu dafa am, loolu am na. Zarko moo xeex loolu. Loolu dafa am, dañ dem ba dañuy nit ñi dañu doon nduróole sax man ak moom. C'est am na, c'est.
Kon qualité bu nekk ci Modou Lo rek ci bëre xam nga ko.
Bu ko raw.
Ak njàmbaar.
Njàmbaaram ak lépp, mais yëpp a ngi fii. Si Modou Lo amul lu ma xamul ci moom de A à Z. Si.
Parce que da ngeen a seqoon loolu, da ngeen ko
Non, dañu yow tamit man dañoo bëre, maanaam dañu bëre ba suñu yaram yi dañ dem ba xam ku ci nekk da nga xam qualité bëre mu sa moroom, ba am na foo xam ne yow doo ko fa egg, xam nga ni boo ko fa eggee dala koy dafay dalay daan.
Yéen ñaar ndax daana ngeen fiirante wala di moytu wante?
Non, mooy xam man nag sama différence ak mbëri bëri, xam nga lan la? Man awma complexe ci nit, waxuma la ak mbër.
Xam nga, comme ngay bëreeg nit mun na mu leer la kii ndaanaan la, mën na bëre, may bëreeg yow, man kooku laa gën a mën a bëreel que koo xamante ni day am benn bët boo xam ne dama ko koy xoolee. Man awma complexe boobu quoi. Parce que maanaam boog yow nga def lu tout bañ naan ba ki ñu naan moo fi mën, nga fexe ba nit ñi di leen méngale yéen ñaar. Loolu rek dafa doy ci liggéey quoi. Noonu ñun noonu lañ doon joobee quoi. Mais des fois ma daf may daan, des fois dama koy daan, anyway.
Mais terewul amoon ngeen ay relation yu bien.
Si, dañuy ba pas relation yu bien de telle sorte.
Parce que gis nañ combat am ak Balla Gaye. Sa combat desoon une semaine su ma juumul yaa guy gi. N'est-ce pas? Nga jóge sa kër ñëw dem stade. Waaw.
Waaw, mais c'est parce que xam nga tamit
Sa combat ak Balla Gaye la wala combat ak Baye Mandione?
Non, est-ce que ba man fàtte naa woon nag de, man may bëri guy gi moom, est-ce que du kii la doon bëreel? Baye Mandione, je pense.
Ñaar yooyu daal benn la ci moom.
Baye Mandione,
Baye Mandione wala Balla Gaye nga ñëw. ak sa yite ñëw.
Man nag wax Dëgg yàlla moom, xam nga man moom dama ko yéene. Man dama ko yéene mu am lu lépp loo xamante ni daf ko bëgg ci làmb. Noonu loolu laa doon demee quoi, wax dëgg yàlla. Mais combat am, man dama doon tal sax sama combat ndax combat Modou. Donc ñu dem tey ñëw tey ba yàlla def ko roi des arènes, dañ ciy kontaan rek. Di
Ko loolu yéene la woon daal. Yéene nga doon demee.
Yéene laa doon demee.
Parce que tamit loolu lu mel noonu répété wu na Mbuur mu jour bi ko Ama Baldé di njëkk a tëkku. Foofu coow li presque coow loolu yëpp yaa ko fi andi woon ba gis ne nga jël benn sabar tuus ko gaay.
Waaw, dafa leer. Yow, man Modou kenn du ko laal sama kanam, kon ma jaale sama nafsu. Man noonu laa doon demee ci, noonu laay demee ci sama nit quoi.
Su yàggul dara yaa ngi koy wax nga ne ñu koy ruubee yëpp parce que da nga koo sori moo tax.
Dëgg la, bilaay walaay, yaa da nga ko gis bu ma ñëwee léegi. Stade, gis nga keroog stade bi moo ko seetaanoon, booy Pikine dañ koy ñaawee.
Maa bi muy def face à face ak Boy Niang.
Ak Boy Niang.
Da nga ci dugg.
Ma yow, Boy Niang maa ko dalal avant Modou di ñëw, maa ko dalal avant Modou di ñëw.
Li nga wax nii nga ne da nga ko yéenee jaar ngeen fu nekk, ñu dem ba benn instant Zarko changé comportement, mel ni Modou Lo dafa rayal Zarko taawam foofu. Zarko toog classe ko lu nekk nga wax ko ci interview wala live Instagram. Loolu lan nga ci jublu woon? Te mosuñu gis bi mu tontu la benn yoon. Lan nga jublu woon ci li nga doon def?
Xam nga nit boo yéene ba pare toog di ko wax dëgg, mu xam ni kii li may wax dëgg la, du la mos a tontu jamais. Parce que man ni ma doon àndee ak Modou, xam nga mooy lan? Fu ñu àndee di dem di xéwlu, bu jëndee ndawal bi, man ma jënd naan bi. Maanaam man mosuma ànd ak sama morom di ñàkk fayda. Moom bu jënd fayee ndawal bi, mu génnee sama weccit bi ma am, sama junni ak 2000, jënd ko ay naan ñëw teg. Mosuma seq ak moom may ma xaalis, mosuma seq ak nit may ma sama benn morom mbër may ma xaalis. Déedéet. Parce que man nekk naa benn bañkat boo xamante ni nit doo ma def yow lu la neex. Non, non. Moo tax xam nga booy dund ak nit dëgg, delloowul loolu rek, après yow da ngay téye sa bopp, da nga koy waxal li fi nekk, da nga koy ni sëñ bi li nga def ak nii ak nii du yoon.
Mais delloo comme na delloo ci naka? Yow nan la koy delloo?
Mais mooy maanaam yow li ngay def ci moom mu koy def ci yow.
Mais da nga bàyyi woon, da nga bàyyi dem. Bi nga koy classe li ci ëpp bi nga koy classe.
Non, mais attends, man
Mooy bi nga nekkee Espagne.
Yow Mus nga am benn interview bu Zarko ne bàyyi na bëre? Kenn musu ko am ci àdduna.
Mais da nga toog 4 ans bëri.
Non, mais tamit ba booy kii nu mu tuddati, Baboy toog na fi 5 ans, dem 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 génn si làmb ji, ñu koy laaj mu ne bàyyi na bëre te ñëwaat na. Man nag fuñ ma mus a laajee dama naan leen bàyyee ko mu bëre, damay bëre si, mais dama demoon reposer wu, dama demoon jël pause. Si.
Mais nit soo koy wax dëgg, est-ce que tey ci ay interview nga koy def?
Waaw, mais xam nga day nekk koo xamante ni bu dee da nga koy gis wala da nga koy dégg, d'accord, di nga ko wax. Mais koo xamante ni gisuloo ko, dégguloo ko, boo ko mënee yóbbante ba mu jot ci, da nga koy def. Si.
Yooyu loolu rek nga jublu woon.
Kese pour mu xam ni Zarko du nit boo xamante ni xam nga da ngay wax ak moom yenn yi ba pare nga dindi ko sur comme si ci sa propre gré, parce que moom bu waxenteeg yow dara, bu ko yàlla rayul da koy def. C'est comprendre. Loolu kese la. Mais du question lu mu mere wala téye. Xam nga Sénégal la, ñoom lan mooy seen problème? Boo waxee ci nit rek dañ naan dafa xuloog moom, wala nga wax ci nit rek ñu ne la daf ko iñaane. Ba ñu yàlla dimbalee nag, moom ci boppam xam na ne du cadre boobu yëpp la ñuy waxee ak moom. Cadre bi ñuy waxee ak moom, moom mooy que moom mu xam li mu doon ba pare gën a jël ay nitam téye leen, parce que ñun sagu Modou Lo suñu sag la, parce que moom xam na, man xam naa. Loolu moo tax ñu koy wax quoi, mais du soxore moom. Ma ama temps boobu sax naan damay soxoree nit. Que no tengo ese tiempo, tío.
Ok.
Si.
Loolu moom xam naa ne gars yi danañ ko tekki moom, loolu nga wax noonu.
No tengo este tempo, aw ma jot boobu.
Amoo jot boobu noonu.
Aw ma jot boobu, no tengo este tempo.
Ok, loolu am na solo. Zarko, ñaata combat nga amagum?
Man Lamine, est-ce que aw ma ay 11 wala 12 combats?
Ak Zarko fi tur bi egg.
Daa mais tamit yàlla la rek.
Combat yi Combat yi eggul foofu.
Lamine, c'est pas le marabout, c'est Dieu. C'est pas le marabout, c'est Dieu.
Dieu de gën a wóor.
Billaay Wallaay.
Ma ne ko Dieu moo gën a wóor.
Non, Yàlla lu mu bind sa fii, bu àdduna bi doon tukki sax day ñëw. Voilà, gars yi bu ñu ko xamee noonu rek kenn du sonn.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Combat boobu la Sam Production jël daal di koy tuddee Momo borom Novita, l'ami des jeunes filles, ku mu sañselul baaxul. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx, George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson, ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateurs yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Touba Ameublement, Jus Nouroula, Touba Darou Salam, Caro Prestige, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.